Nanu ànd gëm Nabi xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu mooy Muhammadu Sayyidina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internet yi Khalifa Mountakha TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ba tey itam ñu ngi ci gàmmu Daaru Rahman. Tey ñu jël sunu waay yi muy Cheikh Tidiane Ndiaye, sunu doomu bàjjan Adja Khady Ndaw mu si Alaaji Ndaw. Ñu ngi nii moom lañ toogal, moom tamit di ko laaj ci lenn ci Daaru Rahman incha allah. Sëñ bi Ndiaye, ñu lay nuyu, Cheikh Tidiane Ndiaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Taha Ndaw Ibnu Seydi Muntaxa, maa ngi lay nuyu, di la nuyu, di la fay nuyu. Di Seydi Mansour mi ànd ak si waxtaan wi, di nuyu mboolem ku ñuy déglu wala nga ñuy seetaan, moo xam ci réew mi nga ne wala nga nekk bitim réew, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax a baax.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, ñu lay fay nuyoo. Bu ko defee tamit ñu lay laaj yi jëm ci wàllu Daaru Rahman. Daaru Rahman kañ lañ ko sanc, lu tax sëñ bi sanc ko, balaa ñu ñëw ci gàmmu incha allah.
Waaw, Daaru Rahman gii de Seydi Muntaxa Omar Ndaw moo ko sanc ci ndigalal baayam. Baayam ma ko jox ndigal, mu ñëw sanc ko, def ko muy dëkkuwaay, mu bokk ci dëkk yi nga xam ne dañ koy xaskanalee Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ndax borom daaru bu la joxee ndigal rek am nga ndigal, surtout ngay doomam nekk xalifam bu njëkk, mu jox la ndigal ci sanc dëkk, dëkk boobu dem fa wóor na. Ndax sëriñ bi duur ñëpp la jox ndigalal sanc dëkk. Ku mu jox ndigalal sanc dëkk na ba nga sanc dëkk boobu, dëkk boobu dañuy jàpp ne Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy Seydi Muntaxa, Seydi Muntaxa mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon dëkk bi dëkkab Seydi El Hadji Omar Ndaw la, donte dëkkab Seydi Muntaxa la, waaye dëkkab Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon képp kuy taalibe wala nga du julit, soppe nga, xarit nga, war ngay jéem a découvrir ban dëkk la ñuy wax Daaru Rahman Seydi Muntaxa ñëwoon sanc ko. Kon tey maa ngi woo taalibe yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew, nañ jéem a gëstu xam dëkk bii Seydi Muntaxa rëdd ci bopp tànku boppam, gor ko ci loxo boppam, def boole ko ci dëkkuwaayu Mawlana Seydi El Hadji Omar. Ku nekk war nga fi sawar a ñëw, war nga fi nangoo def sa ñaq, war nga fi nangoo def sa alal ngir ndigalal Seydi El Hadji Omar Ndaw teg ko ci doomam jële nga xam ne liggéeyal na baayam liggéey boo xam ne dootul fay mukk, mooy Daaru.
Bu ko defee ñu pause foofu ci Daaru Rahman, ñu laaj la kan mooy sanc Daaru Rahman, mooy kan? Seydi Muntaxa ci boppam moom mooy kan? Balaa ñuy indi Daaru Rahman, nañ pause lool, ñu laaj la Seydi Muntaxa mooy kan, mooy ci ndax ñu xam Daaru Rahman mooy dëgg-dëgg lan.
Waaw, Seydi Muntaxa boo ma laajee mooy kan, loo ci tontu rek dana am loo bàyyi. Soo ne Seydi Muntaxa moo jub, ñëpp ne waaw. Soo ne moo dëggu, ñëpp ne moo waaw. Soo ne moo xam, ñëpp ne moo waaw. Soo ne moo ragal Yàlla, ñëpp ne moo waaw. Soo ne moo wéetal Yàlla, ñëpp ne waaw. Li yëpp mën naa ci tontu. Seetlu lu ma la wax. Soo ne moo dëggu, képp ku dund ak moom wala nga dégg dundam xam nga ne dëggu na. Ndax bari na jotaay yum teewee yoo xam ne lépp loo xamee ne nii nim feeñee ci xolam bi noonu la koy génnee ci làmmiñam, te loolu jafe la. Yàlla mu ngi tëkku ñi nga xam ne li ñuy fas seen xol yi bokk ñoo li ñuy wax, moom Yàlla musal na ko ci loolu. Yàlla kabura maqatan indallaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Yàlla musal na ko ci loolu. Lépp lu ne ci xol bi ñeme na ko génnee ci làmmiñ bi ak yow noo ko mën a déggee. Loolu nag comme la bàyyam waxoon ne xasin maqaali wa afxaali wa niyatana muxlisatan lak. Loolu la Seydi Hadji Omar ñaanoon, loolu Yàlla defal na ko. Su ma ne moo jub, mooy njub dëgg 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 ci nga mën a nekkee xalifa 20 at ak nangam wala 30 at ak nangam yoo xamee ne ni kenn joxuñul la. Xam nga njiit dafa jafe, njiit lu jub, njiit bu jubee kenn du ko yab. Kon njuba ngi noonu. Njiit bu dëngee rek dañ la ngurumtu te doo ñemee tontu. Kon moom njiit lu jub la woon. Seydi Hadji Omar daan wax ne njiit lu jub dana sabab xasamaan si di taw, donte loolu la baaxoo nawet, waaye dana tax nawet am. Waaw, jur yi di jur ñaar ñaar, mooy xar yeeg bëy yi di jur ñaar ñaar, te loolu yàgg naa gis nga ko ba tey. Loolu njiit lu jub daf koy waral. Juboo am, njiit lu jub mooy waral loolu, mooy moom jub na, ku juba juba jub. Beneen bi ma waxaat mooy bi Seydi Hadji Omar wàccee mu nekk xalifa, liggéey bi mu waroon a àggali lu jafe àggali la.
Donte bàyyam ñaan na yëf yi du yàqu, waaye jàmbaaroo ko mën a àggale. Mu fagaru foo xam ne war na fay dem, dem na fa, te bu fa demee ñam fekk dañ xam ne kii du nitu caaxaan, dëgg ci lay dox. Waaw, loolu la wëree Sénégal ba Sénégal daj, ñëpp xam ne mbiram Alaaji Mandaw mi ku ko jàppe woon mbiram sëriñ daara, sëriñ daara bu fi noonu di jàngale faatu mbiram meem fi yow weddi na la, ndax ñëw na imposé la ko force force. Mbiram Alaaji Mandaw dafa daan génn ñëw force ko, daf ko force nit ñi. Ca la ma la ñi nga xam ne dañ daan ngurumtu, xam nga mbiram Seydi Alaaji Mandaw, Seydi Alaaji bi ko Yàlla wàccee, am nañu booba ñëw njaboot gi dañ nawee ay ndaw lañ ci saayir, am na ñoo xam ne foog nañ ne yëfee jeex na, ñooñu nag man xóolu naa ne réeré woon nañ Seydi Alaaji Mandaw. Waaw, ndax ku xam Alaaji Mandaw ak maqaam yi ko Yàlla jox, mu wàcc nga ne jeex na, dof nga, yow xamoo dara. Loolu nag moom ci doxam ak waxam ci la ko dindee. Am na ñoo xam ne gëjoon nañ Daaru Salaam de, waaye bi mu wëree Sénégal ba mu daj, mu toog ñëpp di ko gis, mu neexoon a gis jamono ba def karaama gi gën a mag gu lawliyaaw yi di def, te mosuma dégg téere bu ko nettali ñu ne wali yi def na ko, ci la toog nag ku ko bëgg gis yaa koy seet si, ku fa gëjoon ñëw nga. Loolu bu ñu ko di fàtte de, Seydi Muntaxa dafa dox ay xat di wër taalibe yi, neex a gis lool, ba am ñu koy nëbbutu. Waaw, ndeke la bàyyam waxoon lu lay dëggal. Seydi Hadji Mandaw nee na képp koo xam ne jog nga njëkk ngay toog, soo toogee dootoo jog. Waaw, koo xam ne jog nga njëkk ngay toog, bu fekkoon ne waajuram dafa wàcc rek mu toog, konoon dana jog, waaye dafa bi waajuram wàccee dafa laxasaayu jog. Moom la bàyyam waxoon, mu ne ku jog njëkk ngay toog, soo toogee dootoo jog. Ba mu toogee jogut de, ñëpp ko ñëw seet si. Koo xamee ne nii jamono ba mu daan dox foo tourné gis ko, yow da nga am këram semaine doo ko gis, te yaa ngi ko bëgg a gis. Xam nga loolu liggéey bu rëy la. Lan moo ko waral? Mooy wedd ñi nga xam ne dañ foogoon ne yëf yi jeex na, mu def karaama goo xam ne kenn mënu ko ci réew mi ak bitim réew. Su waaw, ku ma bëgg a weddi na fa nga koy def. Waaw, ku xam ne bëgg nga wedd li mu wax, fa nga koy def rek. Loolu rek ci nga mën a weddee. Te loolu ku jubóog sa borom yaa ko man. Yonent Yàlla Musaa mañ ko nettalee xembutoon si jubóog boromam, ñaan ndimbal dëgg la defoon. Wa ndax ñi ma àndal ñu ngi naan, ñu ngi koy wax naan ko innaa la mudrikuun, ñoom foogoon nañ lool ne gars yi dañ leen jot, mun leen déedéet. Seex diini mu ñaan boromam mu xetleku, parce que yonent la boo xam ne daf doon sowee diina, diina ju ko Yàlla jox. Kii nag si jàmm la ne, dara xewut, kenn gumba xataalut ko, jubóo ak boromam la doon wan nit ñi ne maag sama borom nii lañ, su ma ne ko defal mu def. Man maa dëgg si kàddoom mu ne xam ne si jaami ñoo xam ne buñ ne Yàlla defal mu def, suñ ne ko bul def du def. Mu ne kooka loola moo mën a def ak mën a dina ñooyam. Man toog naa mu wax loolu, mu ne ko boo ne Yàlla defal mu def, soo ne ko bul def du def. Mu ne loolu moo mën a def ak mën a dindee. Ku mel noonu duñ toog di wax rek nga naan ko est-ce que daf laa jaral jog. Suñ ko wootelee bis dalay jaral jog dem ca, jaral la futteeku ñaq ca, jaral si ñuqi joxe sa. Loolu mooy tax nga jëriñu si moom. Ndax ba may jog ak bi mu toogee du benn. Ba may jog nit ñi foog nañ ne diisul, ba mu toogee ñu xam ne kenn at nu kon nit ñi neew ñooy dimbale. Mu ngay jog ñëw si yow mu neex a gis trop, profité woo si nga di ko sàgganee sax mu far toog nga di ko wuti. Kon nit ñi neexu ñooy dimbale. Kooku mooy Seydi Muntaxa, moo njëkk nekk xalifab Seydi Alaaji Mandaw. Bàyyi ma ko yar, digal ko, teg ko ca jal ba mu toog, def ko xalifa te faatoogut. Gàmmu gu ñu mujj Seydi Muntaxa moo toog ci mbaar ma nit ñi di ko siyaare, te bàyyi ma ci néeg bi. Waaw, te ku xam Alaaji Mandaw kuñ ne wutu nga ko rek doy na. Waaw, jaratu wut benn maqaama. Mooy xalifa kan nga ne mooy xalifa Alaaji Mandaw doy na. Ndax borom daaru lépp lam la Yàlla tànn, surtout doom yi. Soo liiree lim bind da nga xam kan mooy doomi Alaaji Mandaw. Waaw, moom waaw, da nga xam ñan ñooy doomam yi. Sawir la naa xayra awlaadin, benn la ci lam bind. Wa ëhti nii xayra awlaadin, te du jeex. Moom mooy wax boromam Yàlla li ko Sëñ Mandaw laaj loolu la ko jox. Moo tax doomam yi nekk ay tànneef. Kon nag tey ki nga xam ne moo aaye bis bi ñu koy waxtaanee tey, bu fekkoon ne nit ñi delloo nañ ko jikkal dëgg, dëkk bi nit du fi xaj. Ndax ku bokk ci Alaaji Mandaw sagal na la ci ñi daan tiitaroo seen sëriñ ne def na karaama, def na karaama goo xam ne foo ko waxtaanee nit ñi lem seen bagage jaw yow daw. Kon sagal na taalib yëpp, sagal na muqaddam, même ñi bokk ci tariqa tijaan sagal na leen. Lim tijaan la rek, man toog naa ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy sagoo te bokk sa si kër gi, waaye tijaan lañ la ñu ngi koy sagoo. Waaw, kon ñun suñu sag la. Kooku nag loo koy delloo njukkal mooy buñ ko wootelee du xam du am ngëbal ma sama laay ni ko Wolof di waxee, ñëpp a war a ñëw, ñëpp ci war a def.
Nit ñi nag góor lañ, jàmbaar lañ, ñu ngi cey def, waaye war na gën a yokk. Waaw, war na gën a yokk, ñu jëfal ko bu baax, ndax nga xam ne ki ngay jëfal, soo ko jëfalee Yàlla fay la. Maqaam mi ngi koy taggee, nga xam ne nit ñi seen xam ci loolu leem, muy maqaama siddiq, como du ko amee. Maqaama siddiqin yi, laqataab yeeg xawsu yeeg ñëpp ci maqaama siddiq lañ leen tënk. Ah, soo gisee ndaw soo xam ne Seydi Alaaji Mandaw cité na ko na Seydina Muhammad bu may judd, Yàlla délégué na ndaw si mu ñëw teewee juddu ga. Ndaw soo alquran moo saxal na siddiq la. Mal masihu ibnu Mariama ila rusulun xat xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiq. Kooku mooy yaay Iisaa. Saxal nañ si moom loolu. Te jëfam ja dafa niroog jëfi Sëñ Muntaxa. Mooy karaama yam doon def, karaama nga ko tuddee, ndax du yonente, doo ko tuddee mujiza. Yàlla mayoon na ko keroog ba muy wasin, dañ na ko lan woo si ilayki bi gisee neex la tasaaqat haliki rutuban jiniyan fa kulli wasira bi wa xari ay nii fay wutal ko la itam fay ma tara yana minal basiri ahadan. Loolu la ñu waxoon sa baay de, parce que ñi mu ànd daf na leen ku ngeen gis mu ne leen dugg naa si géej gi, ne leen ko déedéet, kii dañ na ko boo yóbboo sa doom ji seetlu nga ni nirooy ku ne la foo jëlee doom ne ko inni nasartu lirahmani sawman falan ukkallim al yawma insiya. Waaw, ñaari lay niroo nañ lool. Kii Yàllaa ko wutal lay, kii moo wax ñi ma àndal ne bu leen ku leen laaj ne leen déedéet, ku ko wax da nga dee. Waaw, kon benn lañ si diixu lakk bar ku si bee ko xut bu ngay dox ko tollu noonu moo newoon suñ kanam. Lu ko nit defal doyut, tey lu fi nit indi doyut. Seetlu nga li ma la wax. Waaw, kooku mooy seen baay. Loolu nag moo ñu fi indi. Ñi ñooy déglu yi ñoo tax ñu ñooy déglu. Sagal na kër Seydi El Hadji Mandaw sag gu rëy ci jëfam ju rëy yooyu mu def. Te li tax mu man ko du secret yu ñooy denc, da ko jéggee ndox, déedéet. Jubóo sa borom laay dox. Soo ñëwee ba ci buntu ndox bi, soo ne ko dalal ci sama ndigalal borom mu dal, ndox mi du ñemee ñàkk dal. Waaw, bu doon secret ñoo doonante ko doon xam na tukki di, waaye loolu ku jubóo boromam moo ko man. Wax Yàlla defal mu def, ku jubóo sa borom moo ko man. Kon moom jubóo woon na ak boromam. Daan na wax ne koo xam ne xooloo sa diggante Yàlla te nga xoolu ma, boo ñëwee si Muntaxa Ndaw mu waxal la. Ah, boo gisee baat bi mu daan waxtaan, bi mu daan tuddee boromam, baayam tagg na baat bi ba foogoo ne baat gën na ko kawe. Waaw, Allah, xoolal li Sëñ Mandaw wax, moom mu jëlu ko fu mu waxee Allah la, Allah allahu. Sëñ Mandaw li mu wax ci allahu daf ne kabir la, xasim la, fay doo hati nun mu taay róoy wala saami, moom mu jël ko moom. Waaw, kon foofu da nga fa xam dara jam ak diggante ma baayam. Maa ngi nettali benn nettali diggante seen diggante lu doy waar la. Sëriñ bi dina tukki ca côté Thiaré la ñib si ba jub Daaru Salaam sa doj wa, tàkkusaan jot, te moom du faat waxtu borom daaru, mu fay julli tàkkusaan fàtte fa lone tamit, te yoon wa Sëñ Muntaxa demutoon. Waaw, bi mu ñibbisee ba si kër gi, ñi maanaam ñëpp dem seen kër yi, mu fàttaliku ne gisatul lone tamit, moolu sa baay ne ko demal si doj wa fu ma doon julee tàkkusaan nga indi ma sama lonet yi. Waaw, imagine yow ñu noonu la demal si dëkk bi indil ma sama nangam, koo koy laaj? Doj wa xaalal la, du dëkk. Waaw, duut fu Sëñ Ndaw daan faral di jaar nga mën fa di dem. Kan moo ko mën a wax ne ko fii la doon julle? Loolu rek la ko wax. Mu daaw tànk yu dëgër dem indi loolu la wax. Waaw, jël ko indil ko. Loolu doy na waar de. Waaw, loolu te boobu loolu nit ñaa ngi koy bàyyi xel, ñëpp di ko ngurumtu. Moom de dematoon te moom moo indi loolu di. Ah waaw, koo xam ne Sëñ Ndaw nee na jiwu laa bëgg nga doon jiwu, moom daanaka ko mën a xam ngeen jiwu, ñëpp di ko déglu parce que xam nañ jiwu mooy gerte gi nga xolli tànn ko la gën la ngay ji ëllëg pour mu indi la. Loolu mooy Muntaxa. Ne bàyyi moo noon ko jiwu laa bëgg nga doon doona jiwu nag. Fi ne nag ay Sëñ Muntaxa ñoo fi ne. Sëñ Muntaxa nag ba mu fee nekk baayam noonu lañ ko doon xoolee. Koo xam ne xool nga ko rek ni nit la kuy sol weer soli maraakis di dox danga ci perte. Ñi perte woon si moom looloo tax ñu perte si moom. Am na ñoo xam ne ku leen xeewoon ne leen kii juboo naag boromam ba mën a xotti géej gi duñ ko gëm. Ñooñu nag ñoo fi ne at ñii ci kaw suuf ba sax boo la waxee ma ñaan la Yàlla ñu bañ. Seetlu nga li mu wax. Maanaam Sëñ Muntaxa bi mu fee nekk Sidi Alaaji Man Ndaw, Sëñ Man Ndaw wàcc bokk fi, am na ñoo xam ne wóoluwuñ ne mën na xotti géej gi. Waaw, wóoluwuñ ko di mën naa ñaan sax duñ tàllal.
Keroog ba mu xaree géej gi lañ xam ne kii xam na lu mu dox, commencé di ko rang. Tey na njabootam gaa ngi ni, am na ñoo xam ne nii tey sëñ Muntaxa fekkoon ne moo ne fii si dëkk bi, fii la ñuy fanaan si. Waaw, loolu lu mooy domo mooy la nga daan wax démb ak li nga jëfee tey duñ benn. Kooku borom Yàlla du ko fay. Sëñ Muntaxa tey fekkoon ne mooy fanaan tey, dëkk bi day fee del de. Waaw, ñooñu nga xam ne bu fi ñëwoon ñu ñëw, ñoom ànduñu. Moo tax liggéeyal Yàlla yombut. Soo xooloo wëlu Yàlla ba mu faatu, da ngay gën a takkaayu nag. Ña ko meloon sëñ ma ndaw ñëpp xam nañ leen. Waaye bu fekkee fa dem rek yow gisatuñ la, terewul yëf yi day dem. Genn guddeeg Seydi Muntaxa mu téye kurus jublu si njabootam, kenn mënu leen a téye. Kon na ko taalibe bi amee noonu. Ba bu ñu waxee ne ñu ngi dem Daaru Rahmaan def leen si nangam, fañ bëgg rek xiw yi ñëpp bokk. Waaye njaboot Sëñ Muntaxa mën nañoo def lépp. Waaw, kon nag nit doo ko yaakaar bëgg ko pare, boo wootee doo ko wuyu si. Loolu ku bëgg ñu dimbale la, sama wax ji de da nga ko jël, ndax loolu rek lañ si jublu. Waaw, bëgg bu leneen lu fi mën a xew, suñ ne nangam la nga mën nga def ko ca, la nga mënul nga jéem ko, boo amul nga leb. Pas-pas ab taalibe noonu lay mel. Sa pas-pas feeg yaa ngi économiser, des na. Waaw, des na. Sa ñoma ndaw ñi si gën a jëriñu dañ ko daan jox lépp toqaar Yàlla. Am na benn taalibe muqaddama boo xam ne kéemaanu Yàlla bu bayaan ba neel wàcc day génne xasaka ji ba mu set, mu indi lépp jox ko Seydi Alaaji Maalik. Jox waaw, da ko yaasee. Sëriñ noonu la ñuy def ak moom. Soo bëggee mu jam la wala mu cuub la wala mu soppi la, fa nga koy wan ne ko li ma xam man sama njum bopp ak li ma xam yëpp yaa ko moom. Bisu alaaj baabu saaw noonu la jekkoo sëñ man ndaw, li ma xam lépp yaa ko moom, te waxul ko rek noppi, daf koy jëfee. Kon taalibe noonu lay mel. Bu sëriñam wootee day joxe, te kii ñuy hotel dafa jaadu mu xam ay bisi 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 bis. Taalibe Alaaji ma ne dafa jaadu ñëpp xoy si ko sel wala ngir turam fi mu àgg ak turu kër Sëñ Mandaw gi fi mu ko yóbbu rëy na de, sori na. Waaw, moom Sëñ Muntaxa, waaw, koo xam ne dëgg rek ngay wax, lim def dafa rëy. Mas naa ànd benn waaye ñu dem Dakar, ñu dox ba si géej gi, ma taxaw di ko xool, mu doxee ma gannaaw di ma yoon ne ma hë, ma ne ko yow li nga may def tiit, man lii ma tiital géej gi ma jàkkaarloo, ma ne ko lii du ñemee nit ñemee jël oto xotti ko jàll. Kii yëf yi ba léegi nit ñi seetantaluñ. Keroog may dem Gàmbi nag laa gën a waaru man. Keroog may dem Gàmbi, keroog laa tiit. Waaw, ma xam ne kii jubóo na ak borom. Seetlu la jëf jooju nit mënu koy propagande nii. Nga man nga dégg yeneen sax ñu naan ay karaamatu xëy nag nangam, waaye lii jëf jooju dafa rëy. Moo tax kooku nag ni mu jëfee noonu la toll.
Dañ bëggoon nga wax ñu loolu kañ la woon ak dat la, lan lañ bëgg a xam.
Waaw, xam nga loolu, xam nga wax si loo fekkeewul moom day doy waar, waaye liñ ci dégg 93 la am, 1993 fa la am. Muy jëf ju yéeme, jëf joo xam ne dafa làmboo lu bare bare bare. Xam naa ñeneen ñi ñëw di wax dañ si wax ñu ñoo may gën a nekk en l'aise wax si, waaye man li ma gën a soxla pour waxtaanee ko rek mooy jëf ji. Jëf ji ni mu rëyee, yonente yi kenn moo ko ci am, wala bu ko keneen xamee it man teewluwuma ko. Lawliyaa yi moom mosuma dégg kuñ ko si nettali. Ba pare Yàlla moom, Yàlla Sëñ Muntaxa ñëw, Yàlla may ko loolu, mu jubóog boromam. Seydi Alaaji ma joxoñ ñu ko, te boobu borom daaroo ngay dund, mu ñàkk nekk xalifa bu jàkk. Selo nu la téye liggéey bi nag, dara yàquwut. Waaw, liggéey bi daf ko téye bu baax a baax a baax, di ko doxal, xam fu la lool, xam fayda, xam fit. Kooku mooy Seydi Muntaxa. Kooku tey moom la ñu wooteel fii siyaara. Loolu moo ñu fi ne, ñu ngi ñaan si barkeem, Yàlla nañ dolleeku te buñu wàññeeku, Yàlla nañ dolleeku te buñu wàññeeku. Waaw.
Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, li nga wax si Seydi Mountakha kontaan nañ ci bu baax, macha Allah. Te tamit am nañ question yoo xam ne bëggoon nañ ko la ko laaj. Ñu lay laaj suñu bàyyi Seydi Mountakha ban at la gën a si àddina ak ban dëkk la gën a si àddina. Loolu ñu bëggoon nañ te mbokk taal yi ñu koy laaj, ñu bëggoon nañ ko xam incha Allah.
Waaw, Seydi Muntaxa Medina Ndewen fa la gënee àdduna, fin wu 39 jëm 38, fin wu 38 jëm 39 ca Medina Ndewen. Bàyyi ma ko dalal jàng ci àll wa. Bis bi mu dal jàng bisu xalarba la, bi xalarba bi delsee lañ gor Daaru Salaam. Waaw, xalarba bi mu dal jàng bi mu delsee lañ gor Daaru Salaam. Baayam jël ko teg ko ci loxol sëñ Mor Jaañ, mooy muqaddam Cheikh Ndaw bu xéeme boobu, xam ne sëñ bi noonu na ko ngërëm li ma la gërëm yaag sama njaboot gi Gi ngay jàngal yéen a ko bokk. Te ngërëm nga mooy Yàlla gërëm na la, nee na dootul la mere. Loolu sëñ Mandaw wax sëñ Modou Diagne. Yàlla gërëm na la te nee na dootul la mere. Rasulullah gërëm na la, dootuma la, man gërëm naa la, dootuma la mere. Wàcce naa la, dootoo bay. Loolu la ko waxoon. Waaw, kooku nag bi mu ñëwee Medina Ndewen ba nuyu sëñ bi, li ko sëñ bi njëkk wax mooy sama gune yi laa bëgg ngay jàngal. Te booba daara laa ne. Li ko xéem mooy loolu lu ko wax sëñ Mandaw. Te si ñu xamutoon kumba si yooyu. Waqadi wazolan wa aswaqan muhallimatan xulloo ma xay bi. Xay bu Yàlla xamal na ko si dara. Ilaa man iti deeja moo tax. Xaalimu xay bu falaa yusiru ala adam, ala xay bi adam, mu ne ilaa man iti dee. Ami rasuli te alala maaw warasatu arzali bi sati xasiyatin, loolu sëñ Mandaw wax bila iskaali. Loolu moo si yóbbu sëñ Mandaw mu mën a xam kump. Kii di ko laaj foo xamee lii, fekk na kasoom gi romb na loolu. Bi mu toogee nag, ñaar ñi mu ko njëkk jox mooy sa baay ak sëñ Basiru. Kon xaaral ba la jàng, alal gi del si ñu góor Daaru Salaam. Kooku moo ko jàngal ba mu xam, bokk si ñi gën a xam, bokk si ñi gën a sell. Bu may wax sellam ak set, koo xam ne nii ba mooy ne ndaw, ñoo bokk ne ndaw, moo ma nettali li may wax. Nee na nit ñi set gi ñu gis mu set, sell, dara du ko taq sobe, loolu du lu ko dab, dabut Sëñ Muntaxa. Noonu loolu mooy cosaanam. Ba mooy ne si daara ja, dara du ko taq. Lu ko taq boobu ndox a ngi jafe, mais dañu wuti ndox raxas ko ba mu set, dara du ko taq. Naka jël dafa sell, naka jekk dafa set, sell, waaw. Gis nga daal yëpp yi mu daan sol, bañ a laal sobee tax. Yéreem bi da, bu solaan turki daf koy fas pour bu mu laal sobe. Xam na xalifa gu mag gu mas a ñëw Daaru Salaam seet si ko, bi mu xottee géej gi. Seet si gën nag du wutoon seet si gu ñu rëyal nii, mais am na ñu ko teewee. Bi mu toogee sëñ Muntaxa ne ko jëf ji ma dégg ñu ne yaa ko jëf, ba ma lay dégg ak ba ma la gisee dama xéemu. Waaw, loolu la ko wax de. Te kooku bu ñu ko tuddoon ñu foog ne du ko seet si de, fekk ñëw na seet si ko moom. Xam nga li ma la wax, tukulóor la sax. Ne ko ba may dégg jëf ji nga jëf ak ba ma la gisee wuti na, dama doon foog ne sa sikkiñ bi damay fekk mu xem nii ci rëy. Sikkiñ bi rëy lu mu bokk ak jubóo Yàlla. Mu ne kii kon damay foogoon naa damay fekk nga sol mbubb ya mag, ñaar tiim la du hupp, ku la bëgg gis rang. Mu ne ko maa ngi la fekk keroog bi ko sëñ bi recevoir, chaise am mbubb la boobu ci la toog, sol daalam yooyu daa wax pësëroo, solob turki bu wert, toog da wax ak moom. Mu ne ko noonu laa foogoon ne laa lay fekkee, te koo fekk mu sol turki, sikkiñ bi fekkoo mu ne nii. Mu ne ko noonu laa foogoon ne laa lay fekkee. Kon nga xam ne jubóo sa borom rek moo wóor. Waaye moom noonu la nekk baayam ba xam lim xam, baayam wóolu ko, mas la jox soo kenn ku dul baayam. Taalibe yi mag wóolu ko, moo amoon yitte nag ba mu di ndaw, xame weloo, da wër, da dem ci nit ñi, di xamante ak ñoom bu baax a baax. Booba la am ñu ko wóolu, dénk ko seen doom. Ba benn bis moom mu ne fi, ne fekk ay magam, benn wali wu mag koo xam ne sirif la, ñu koy wax Alaaji Haydara. Sirif bu doy waar la, ku mënoon karaama. Waaw, Alaaji Haydara, seret gi ma yoon daan na wax ne seret gii maa ngi ci teg guy goo xam ne xaju si dëkk bi. Lu Alaaji Haydara, waaw, sereetam gi ku tàng la. Moo doon bàyyi Cheikh Omar, sirif Cheikh Omar mi daan ñëw daaru noonu, bàyyam. Waaw, ku yéeme la. Kasulaami kasoom gi moo ko wan sëñ ma ndaw, mu di ko xuur beeg si Daaru Salaam. Moo tax bi ma amee doom ji mu tuddee ko borom daaru. Waaw, ko Murtani la dëkkoon. Sërif boobu nag, benn bi sëñ Muntaxa daf ko romb bisu àjjuma, di dox tànk yu dëgër. Bi mu jàllee, sërif bi mu ngi toog ak sëñ Omar Dramé borom Tayba, muqaddam sëñ ma ndaw la. Alaaji Haydara fëgg ko ne ko Dramé, mu naa, mu ne ko kii mooy doo xalifa baayam de. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Boobu ñaari magam yi ñu ngi foofu de. Mu ne ko kii mooy doo xalifa baayam. Ah, sëñ Omar Dramé ne ko ah, mu ne ko kii mooy doo xalifa baayam de. Waaw, kon nga xam ne kooku lépp bi Yàlla namee si moom, lim namee si moom yàgg na. Waaw, wax jooju Yàlla dëggal na ko. Kon kooku xilaafam gi, waaw, jiitu na, yàgg na. Waaw, xilaafatu gu mel noonu nag, foog Yàlla dana la téeñal. Balam lay téeñal pour nga xenu nag, da am yoo jànkuwanteet. Waaye mujj gi, si la bi yoon yi Daaru Salaam la de. Àjjuma dëkk bi day fees del ngir ñu bëgg koy gis. Ñu ne koo gis doo lakk, te wax jooja wér, ku ne bëgg ko gis. Waaw, kooku nag tey moom lañu wootal bis, moom lañu woy si nag, ñu ngi ñaan si barkeem, Yàlla dimbali ñu yaar bi. Yaa na doy na.
Ok, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, macha Allah. Kàddu yi moom am na solo lool.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Gëm na bi ne nanu ànd gëm na bi.
Ndaw.
Xama Yàlla daa di bu nañ ànd ak Sëñ Muntaxa.
Ndaw ginnaaw bi Yàlla ak Yonent bi ak sunu waajur wa Muhammadu